Dama daan dégg ñuy wax ne ku mel ni président Ousmane Sonko, 100 at yu ne benn yoon la ko Yàlla sunu Borom di wàccee cim réew. Wallaay, wax Man de gëm naa ko.
Naby Vision.
Yéeme gi foo ko takk weesu na ko. Ñun ñi ngi ci 2023 juillet, waaye moom ma nga gannaaw 2024 di xalaat naka la ñuy lijjantee Sénégal. Askan wépp ñu ngi koy yërëm, patriote yi naan liñ koy teg jaaduwul, këram ndox amu fa, nangam ak nangam. Moom mi ngi xalaat naka lay xeetalee askan wi ci projet bii nga xam ne moom la leen jaay ba ñu jënd ko. Ñi ngi ko teg ay mettit, ay naqar, injustice, torture. Il y que mu xalaat moom nu mu ciy génnee de, waaye moom mi ngi xalaat naka lay rawalee Sénégalais yi ba ñu génn, ba moom li mu dund, coono yi mu dund, Sénégalais yi duñ ko dund après. Kii a gore, kii a yéeme, kii moo
Kan waa man damaa jommi man Abdoulaye Yakhine, man damaa jommi man Sonko damaa jommal man. Sama diggante ak Yàlla, man Ousmane Sonko daf maa jommal, ndax Ousmane Sonko mii ma seetaan nii di ko jàkkaarlool muy wax, Ousmane lépp lu mbir mi war a demee wax na ko te egseeguñu ci, mu enregistré ay vidéo teg ko nee ngir bu mbir mi egsee mu teg ko, ñun ñëpp di ko seetaan, suñu xol di féex, mu ñuy orienté naan nii la war a demee, nii moo gën. Man dama yéem, man Ousmane daf ma jommal exact. Ñun lii mooy suñu débat nekkate Ousmane Sonko prépare na lépp. Allahu akbar! Kii waliyu la wala xutba la? Kii dañ koy ilham wala dañ koy wax yu? Sëñ bi, ngir Yàlla dimbale leen ma ngeen wax ma Ousmane Sonko mooy kan. Man kii daf ma yéem, man kii daf ma jommal, man Yaqin man. Ay waay Ousmane, Yàlla nga gudd fan, Yàlla na la Yàlla wéral. Billahi, Yàlla nañu am ndam lu leer nañ. Bassirou Diomaye Faye mooy Sonko, billahi fu mu joxoñ foofu la. Ousmane du nit, Ousmane du nit.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi leen di nuyu yéen mbokk yi patriotes yi. Xol sedd na ndax lii Ousmane Sonko wax. Boo leen fàttalikoo ba may nekk Sénégal Seneweb ak Mouhamed Diallo, waxoon naa leen ne leen Macky Sall dafa nax boppam, def erreur bu doy waar. Erreur bi Macky Sall def, waxoon naa leen ne leen mooy barricade ba mu barricade woon kër Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko liggéey na lépp te xamoon na ne dinañ ko jàpp. Kon loolu dafay dëggal ne ñun li ñuy wax fu wóor lañ koy teg, dañ koy gëstu, xencu ko ba am ci lu leer nañ, ñu door ko wax askan bi, parce que dañu leen respecté. Kon tey damay wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ousmane Sonko dëggal na samay kàddu yooyu te gisagoo leen dara. Nee naa leen Ousmane Sonko, c'est un génie en politique. Li ma waxoon lépp tey Ousmane Sonko mi ngi koy dëggal. Kon wax ji farankulaay la. Kon patriote yi, pare leen ngeen continuer xaar yeneen message yi di ñëw. Ousmane Sonko àtte na léegi, divergence waratul am na, ñëpp boole seen loxo, bokk ndey bokk bàyyi, ñu liggéey ci affaire yi. Dama leen waxoon ma ne leen réew mi mënta rëcc Ousmane Sonko, soit moom da koy jëlal boppam directement wala ñu jël ko jox ko ko. Te loolu Ousmane Sonko sànq seetaan ngeen ko en direct, moom wax na wax jooju, junj na lu mel noonu. Nee na li ëpp solo mooy ñu jël yëf yi, mais après fa ñuy daje waxtaan ñoo ko xam. Kon ñi ngi sant Yàlla, di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen jox rendez-vous ci live yi, ñu gën a toj, gën a leeral. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Xool sedd na, xool seddati na. Léegi Ousmane Sonko leeral na coow li yëpp, bëggatuñu dégg benn militant nekk ci réseaux sociaux yi naan ay Ousmane Bassir, Ousmane Bassir, ay pro Ousmane, pro Diomaye. Loolu Ousmane Sonko leeral na wax ji yëpp, farankulaaye na. Lii moo leen di wan ne Ousmane Sonko ba ñu barricadé këram, la ma doon wax dëgg la. Liggéey na liggéey bu mucc ayib, te liggéey boobu mu liggéey gisagoo leen dara sax. Nañu dem ba si kanam, di ngeen xam ne Ousmane Sonko génie la ci wàllu politique.
Mbokk yi, xanaa seen yaram daw na, waaye tamitam seen xel dal na. Xanaa li doon jeexi jaaxa seen biir xol, xanaa dina tax seen toq-toq yaram dana dal. Mbokk yi, ki ngeen àndal, dogal bi Yàlla wàcc ci moom, buñ ko nangulee feex, buñ ko bañalee coono ci la ñuy faatu, ndax fa Yàlla di dogale doomu aadama jotiw fa ba di fa yàqi. Est-ce que déglu ngeen poro vidéo bii day? Xam ngeen ne bi mu ko programme ak léegi bokkut ak bi ñu ko jàppee yóbbu ko Cap Manuel, bokkut ak bi ñu ko jàppee yóbbu ko Sébikotane. Fa xalum li ma yuridu, suñu Borom dina dogal lu ko soob ci ku ko neex. Waaye Ousmane Sonko mii day, giñ naa ko ci Alxuraanul Karim, mooy defar Sénégal ci kàttanu Borom bi. Yaakaarlu na, bëggabul na, te Ousmane ku baax la, ku rafet njort la.
Te itam ku xam réew mi la. Ousmane, dama jàpp ni bu fekkee am nga tuuti xel mu dal wala nga am lenn looy déng-déngal, da ngay jàpp ni bi suñ borom di tracé magi Sénégal yi war a yor réew mi ëllëg, fan ko doon tracé, Seydina Ousmane Sonko, Yàlla da ko joxoon sées ne ko làqatul fii nga yërndu ni may binde seen mag ñi nga xam ni ñooy yor seen réew mi. Ousmane min na réew mi. Ousmane min na président Macky Sall. Président Macky Sall day, boo amoon tuuti xel mu dal baa nga am tuuti basiratul xalbu, di nga xam ne kii nga ko séqal day say pexe, pexey doomu aadama ngay pexe, moom dogalub suñu borom lay appliqué. Président Sall, dalal leen seen xel te ngeen dawal seen yaram te xam ne ki war a defar doomu aadama mënu ko fang, te garab gi dooñ penc ëllëg lawbe di ko gis ba di ci am aw yoon. Mbokk Sénégal, Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, borom tukki bi sore bi, borom sëriñ bu doon bi mu indee ñëpp jariñu, ne woon na buntu boo fëggee tijjikuwul, bul yàkkamte, taxawal, yàgg-yàgg dina tijjiku. Te Ousmane Sonko, dama yaakaar ni conseil boobu moom lay pratiquer. Incha Allahu rabbi, di nga gàngonaayu te di nga féec sa géedu bànneex. Li nga daj ci réew mi métti na te yow dong yaa ko fi daj.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal. Man de lu ma leen bëgg a laaj lenn la: Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi wala mi ngi ci mbedd bi? Parce que man, je n'arrive plus à comprendre. Man liggéey naa instant bi nii ba wàcc di xool information yi, ma gis un discours d'Ousmane Sonko, ma ne waaw, li comment ça peut arriver ça? Ndekete Ousmane Sonko, il a fait des vidéos, enregistré ko, anticipé maanaam tout ce qui se passe dans ce pays, moo xam ci wàllu actualité, moo xam jafe-jafe yi am ci wàllu parrainage yi, moo xam fu mu toll ni élection yu ñu jëm ak situation yi ci nekk. Il a anticipé en disant que ni moom xamoon na ni que ni moom du dem, xamoon na ni que ni dañ koy kale, mais dina teg ay stratégie yoo xamante ni que dina am ñiy jàll. Mais quelle stratégie! Tëndee man, je n'ai jamais vu ça. Man mosuma gis lii ci wàllu politique. Mais Ousmane Sonko moo ñàng dëgg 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 dëgg. Man kii man nommé naa ko le plus ñàngologie des ñàngologues. Leen naa leen ko yëgal de, problème yaa ngi soog a démarrer nag, problème yaa ngi soog a commencé. Léegi nag man leen laa bëgg a laaj Ousmane Sonko: il a fait combien de vidéos? Bii première vidéo la wala deuxième wala quatrième wala cinquième wala 75e wala 26e wala 35e? Yow Ousmane Sonko, ñaata vidéo nga def? Të non, wuy ma, gis nga li ñuy wax naan bandi baa ngi nii, wala bandi baa ngi nii nag. Problème yaa ngi soog a démarrer. Élection yi dafa nar a toq sa bënn saañ ba réer, kenn musta gis lii. Ousmane Sonko mooy bandi dëgg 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 dëgg. Man de sumil naa la sàppoo, xaaral xoolal, sumil naa la sàppoo. Bonne nuit ou bien bonne journée.
Discours bi ñu doon déglu sànq, Ousmane doon ko def, dafa am benn kàddu boo xam ne dama cee bëgg a bàyyiloo xel ñépp. Mooy baat bi mu wax ne projet bi dina toll foo xam ne un passeur lay soxla. Un passeur mooy koo xam ne dafay def projet bi mu passé, maanaam mu jàll. Projet bi dina toll foo xam ne day soxla ku ko jàllale, loolu lay soxla. Maanaam baat boobu laa bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ak lan la ci Ousmane bëgg a wax. Ousmane ci boppam yàgg naa xam ne du nekk candidat, te moom wax na ko ci biir discours bi. Macky dafa waat ne kii du nekk candidat, mu jaral ko lépp, mu jëfandikoo mboolem dooley état, jëfandikoo injustice bu mat sëkk te Cour suprême ak te Conseil constitutionnel ngir waaj bañ a nekk candidat. Ousmane nag ndakate booba teg na bu yàgg yàgg stratégie am, jiitu ko bu yàgg sànni caravage. Léegi nag baat bi mu wax ne projet bi dina toll foo xam ne ku ko jàllale kese lay soxla, maanaam façon candidat biñ soxla mooy ku jàllale projet bi kese. Loolu nañ ci bàyyi xel, mbokk yi. Am na lu ci Ousmane di junj ci sama déggéen man. Lim ne ku jàllale projet bi kese lay soxla, un passeur, quelqu'un qui va faire passer le projet. Loolu nañ ci bàyyi xel. Foofu ci sama dégg-dégg, Ousmane dafay préparer les mentalités, Dafay préparer yow sa mental ngir décision bi muy jël ëllëg du la bett, du la choqué. Ndax Ousmane taxaw na ci loolu bu baax, mu ne bu tànn jotee, tànn sunu candidat bu jotee, wala stratégie bi ñuy demee ci élection yi, moo xam benn candidat lay doon wala plusieurs candidats yu bari, mu ne bu jotee dinañ jël décision bi, te sun àqulaay taala njariñal projet bi kese lañ ciy xool, duñ ci xool xaar ma Yàlla, duñ ci xool xarit wala kii que ce soit. Foofu dafay préparer les mentalités pour yow ki nga jàpp ci sa xel ne moom la Ousmane di wax. Bu ko Ousmane waxul tamit, na fekk pare woon nga mentalement pour nangu décision bi Ousmane jël. Ndax Ousmane, décision bi muy jël mooy koo xam ne fi mu toll nii dafay jàllale kese la projet, ndax projet bi ñi taxaw ngir mu bañ a jàll dañoo bari. France mi ngi ci biir, ñeneen ak ñeneen mi ngi ci biir. Macky Sall def na lu mën ngir du jàll. Projet bi ci boppam lañ taxaw pour gàllankoor ko. Kon Ousmane bu tegee stratégie ne candidat bii wala candidat yii, stratégie bi moo mën a tax projet bi jàll, yow na nga adopté wu ci loolu, nga nangu ko. Waaye jamono jii li xew ci réseaux sociaux yi, am fu ñuy joxañ ne foofu la, foofu la, foofu la, mel ne ku bëgg a forcer Ousmane. Buñ def loolu, buñ def loolu. Moom mi ngi ci xalaat, ànd ak ay xalaat katam ñi koy xelal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon bu demee ba concerté leen, diisoo ak ñoom, wa amruhum Shura baynahum, ba jël décision boobaa nag, na fekk yow nga pare pour adopté wu ci décision boobu. Man daal loolu laa bëgg ñu bàyyi ci xel. Lim ne projet bi dina toll foo xam ne ku ko jàllale kese lay soxla, ku jàllale projet bi nangu ko ci loxoy Macky Sall mi ko bëgg gàllankoor ba bàyyi ko mu jàll. Nee na fi mu toll nii foofu la projet bi toll. Projet bi jëmul 2039, déedéet. Maanaam ñu ñàkk élection yi jëm 2039 naan buñ ci àggee, déedéet. Nee na 2024 ci la projet bi war a jàll. Kon nag dañoo war a def lépp bam jàll, ñu bañ cee xool lu ñu neex, bañ cee xool lu ñu naqari, nañ xool li gën ci projet bi. Loolu la wax. Projet bi dina toll foo xam ne un passeur lay soxla, ku ko pasele. Kooku mën na bokk Pastef, mën na bañ a bokk Pastef, mën na doon ki nga xalaat, mën na bañ a doon ki nga xalaat. Nañ déglu Ousmane ci loolu, te nga pare mentalement ci bépp décision bu mu jël, nga nangu ko, nga adopté wu ci à 100%, te xam ne njariñal projet bi la. Man loolu laa bëgg ñu bàyyi ko xel ci discours am. Discours bi am na solo trop. Maa ngi nuyu waa Seetu Sénégal bu wóor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.